Ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa Muhammadu mooy Muhammadu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa Gàmbi, mbokki waa Sénégal, mbokki Sandial, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci dëkk Seydi Mouhamadul Muntaxa di Daaru Rahman, dëkk bi nga xam ne Seydi Mouhamadul Muntaxa moo ko sañ, tuddee ko Daaru Rahman. Sanc woon ko ngir jaamu Yàlla, ngir liggéeyal maam baayam Seydi El Hadji Omar Ndaw, ngir liggéeyal diini képp moo taxoon mu sanc ko. Ñu ngi fee dalal tey nag ci biir tànt bi benn taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Modou Cissé Leeraan. Moom lañ fee dalal tey fii pour mu waxtaan ak yéen ci nu mu xamante ak Seydi Muntaxa, ak kañ la ko Seydi Muntaxa jox werd, ak kañ la ko Seydi Muntaxa jox mu xadam, ak xalaa xam digganteem ak Seydi Mouhamadul Muntaxa. Loolu daal la ñuy laaj Seydi Modou Cissé, jox ko mu nuyoo, su ko defee rek mu continuer waxtaan wi.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokki jullit yi, ñu nga toogat Ibrahima Ndaw ak Yusufa Ndaw, ñu leen di ak Moussa Ndaw, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, ak Seydi Taa Ndaw. Yéen ñëpp nga xam ne yëpp doomu Seydi Muntaxa la, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Man seen taalibe Mourou Cissé Leeraan, ma leen di nuyu, di leen siyaare. Waaw, di am it mbégte ci invité bi ngeen ma invité fii ci Farokh TV, Khalifa Muntaxa TV. Ah, Seydi Muntaxa de, fi ma njëkk a xamante ak moom mooy dama judd rek fekk mu amante ak sama baay kóllëre. Sama baay nekk taalibe Daaru Salaam, waaw, nekk it président daayira bi. Njaboot yi Seydi Adama Ndaw yëpp dañ fa daan ñëw. Dafay ñëw Seydi Basir, Seydi Basir rek moo Seydi Basir dafay ñëw, Seydi Taha, Seydi Mansour, Seydi Makiyu ak Tahiru, ñëpp dañ fay ñëw. Kenn ku ne kër ga fanaan nga fa, mbaa nga yendu fa, mbaa nga jaar fa ñëw, ñu wooyu taalibe yi ñu siyaare la. Foofu la xamante ak moom. Boobu maa ngi si sama njàng bi nga xam Seydi Muntaxa bi nga xamee ne mu nga toog si xilaafa gi. Boobu bàyyi naa jàng. Bi ma toog ci xilaafa gi, man jàng bàyyi naa jàng daara. Danga laa ànd ak sama baay ñëw ñaan ko tarixa bi, mu may ma ko. Boobu ak léegi maa ngi ko jàpp. Waaw, maa ngi jàpp tarixa bi, ci moom laa ko jëlee. Moom moo si muqaddama li nag.
Muqaddam bi yaa ko ñaan muqaddam wala moo la ko may?
Déedéet, muqaddam Seydi Muntaxa weg gum xam ku toog ak moom wax baat rek moo la ko may. Kenn xalaatu toog ak Seydi Muntaxa saka guni da ko ñaan muqaddam wala nga ko ñaan laaj benn secret. Lu mu la jox rek moom moo la ko bëgg a jox ci mbaaxam ak xam sa pas-pas.
Waaw, Modou Cissé, Seydi Muntaxa moo la oo jox la muqaddam. Moom la jox muqaddam, daf la xoo jox la ko ndég daf la doyloo moo tax mu jox la ko. Ndax mos naa dégg nga wax itam ne wax na ba mu lay jox muqaddam bi na la am na ñeneen ñu ma koy ñaan mayu ma leen ko, waaye yow ma la lu tax mu waxoon la loolu?
Waaw, loolu xëy na dafa gis ci man pas-pas rek. Ndax wax naa la ne su ma àndaan ak daayira bi ñëw ñu gàmmoo si gune yi gàtt yi laa bokk, kenn xamul ma. Waaw, su ma àndee ak daayira bi ñu siyaare si ba noppi bañ dellu sa kër ga, man mu suma addee yu baax, ah, ñëw wax ko taaka te ko dama bëgg nga yóbbaan ma sa sëñ boobu ma siyaare ko. Man dama bëgg mu xam ma, ma xam ko. Taalibe ak sëriñ fa ñu war a xamante. Waaw, foofu la suñu xamante dalee.
Léegi mu jox la lijaasa bi, wax la.
Ba moom bu nga xamee ne suñ xamante demee na noonu, ñuy dem di dem di ñëw, di dem di ñëw, léeg-léeg ma ñëw Daaru Salaam booba, damay ñëw di ñëw di ñëw. Su ma demee, su ma ñëwee Daaru Salaam, su ma ñëwee yàkkanti naa ñëwaat, yàkkanti naa ñëwaat. Waaw, su ma ñëwee tey, gannaaw suba, gannaaw war suba sax ma ñëwaat. Waaw, ba benn bis mos naa ñëw fekk Alaaji Seydi Habib ak Baye Basir ñu ngi toog. Ba ma leen jubee fa ñu ree, waaw, fa ñu ree. Man ah, kalaan du yaa fa bàyyi ko démb? Ma ne waaw, te su ma ñëwaat ñëpp laa siyaare. Waaw, ñëpp laa siyaare. Kalaan yaa fa bàyyi ko démb? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ne ko man doyalu ma. Baye Bas ne ma da nga toll si sawxu waaye dana xuri.
Da nga toll si sawxu waaye
Sawxu, waaw, sawxu dana xuri. Nga da nga dem ci da nga fi gëj, fekk yaa ngi fekk keroog nga gëj a bëgg Daaru Salaam. Waaw, da nga toll sawxu waaye sawxu dafay xuri, nga dem ci maaba. Loolu ma Baye Bas wax.
Sawxu ak Mahaba. Waaw, Sawxu ak Mahaba man xamewuma leen booba. Mu ne ma da nga toll si Sawxu, waaye da nga dana xuri nag nga dem ci Mahaba. Mu ne Sawxu boo borom Sawxu boo bàyyee ko tey yàkkamti nga ñëwaat. Waaw, loolu ma bàyyi ba
Loolu la Baye Bass waxoon. Léegi Seydi Mouhamadul Muntaxa naka la daan doxaleeg yow, ak ndax daan na ñëw sa dëkk wala daan na ñëw sa dëkk, ak ban soxla nga ko mos a wax wala ay soxla yoo ko mos a wax nga xam ne su la ko wax, soo ko waxee rek booy xàggee rek ma faju, ban nga ci gën a remarqué ci soxla yooyu?
Waaw, soxla yi bu ma ko mos a wax rek faju na. Soxla bi ma si gën a remarqué mooy sama soxna su dëkk Passy, biñ ma ko mayee sa déwén si rek mu am doom bu góor, ma tuddee ko Sëriñ Muntaxa. Mu toog na ab diit amaatul njaboot, ma ànd ak moom ñëw ci Sëriñ Muntaxa. Ba mu ko ñaanalee ba ñëwaat gàmmu ga, Yàlla def na may na ko doom ba mu indaale ko. Ci laa njëkk remarqué ne kii tubaarkàlla du nit Yàlla pire la.
Nu mel ci Yàlla moom Seydi Mouhamadul Muntaxa?
Waaw, Sëriñ Muntaxa ni mel si Yàlla loolu kenn mënu ko misaal. Sëriñ Muntaxa buy wax rek nga xam ne kii Yàlla rek moo nekk ci moom, ndax bu ne alaaw rek fees na tepp. Sëriñ Muntaxa boo wax Yàlla moom du ko wooyee Yàlla, alaaw rek la koy wooye. Waaye bu ne alaaw rek fees na tepp, boobaa lu mu wax dara du ko dindi.
Waaw, sëñ Mor Cissé, ñu ngi lay laaj sëñ Muntaxa, dégg nañ ne dafa jaaroon ci géej gi, ndax yow ba mu jaaree ci géej gi dégg nga ko wala fekkee nga ko wala Seydi Muntaxa la ko nettali wala yaa ko dégg dem ci moom? Loolu daal bëggoon nañ ci leeral goo xam ne dafay leer ñëpp ci képp koo xam ne yaa ngi ne taalibe taare boobu leer ci yow, naka nga ko dundoon ak sëñ Muntaxa ak noo ko yëgee yow?
Waaw, bi mu jaaree si géej gi de man Sokone laa ko njëkk a yëgee. Ba ma demee lu ma Sokone ñuy waxtaan, taalibe yi bëri daje fa, ay murid, ay tijaan, ay taalibe yeneen. Waaw, ñuy waxtaan ba am ku pànk mu ne ma ah sëñ bi de xam naa li tax ma def loolu, dafa bëgg nit ñi dafa bëgg nit ñi yëm ko rek moo tax mu def loolu. Waaw, dafa bëgg a feeñal wilaayam rek moo tax mu def loolu. Mu ne ma ne ko man de suma sëriñ bu jaar gi mu jaar si géej gi yokku si man benn pas-pas, li fekk ne li maa ngëm ci moom ngëm naa ko ci moom ba pare, kooku li mën ëpp na loolu. Waaw, loolu si gën a tuuti.
Léegi no géej gi ba nga yëgee loolu?
Waaw, bi ma yëgee loolu ma ñëw nag siyaare si ko nag, ko siyaare, dama ñëw rek toog nag siyaare ko. Mu ne xanaa xew-xew bi nga dégg? Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, loolu laa dégg. Mu ne ah noonu la demee de, man de def naa ko waaye neexul ma, gërëlu ma sax.
Def na ko waaye gënul.
Waaw, def naa ko waaye gërëlu ma. Mu ne dama demoon Gàmbi dox fe suma soxla, yàgg naa fa sax wër taalibe yi ne woon foofu ba alxames jot ma bëgg a ñëw fanaan si Daaru Salaam pour jumaa ji jege na. Bi mu ñëwee naa fekk naa firi bu wàcc, ñaan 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 borom firi ba ñu duñu jàll. Waaw, mu ne ma bu doon Yahya Jammeh sax, ku fi nay président Yahya Jammeh, bu doon Yahya Jammeh sax du jàll, ñu Jawara, bu doon Jawara sax du jàll. Waaw, mu ne ma booba rek laa dem nag jàpp nag ba set, def ñaari rakk nag ñëw wax ta kii safoor bi Fafa Ndiaye na ko taalal ñu dem, mu ne moom ñemewul.
Papa Ndiaye.
Ma ko taalal ñu dem, mu ne ñemewul. Ma ne ko na féete ma ci gannaaw. Waaw, mu féete ma ci gannaaw. Mu ne ma noonu laa dawalee oto bi, noonu laa dawalee oto bi jàll, noonu laa dawalee oto bi jàll.
Kon moom moo leen nettali ci làmmiñam loolu.
Moom loolu moom ko nettali ci làmmiñam, moo ko nettali ci làmmiñam. Fan yooyu sëñ Muntaxa ñi dëkk moom ñu ne lekkul naanut, boo ko tajalee ñam du ko lekk ba bis bi delsi, ba bis bi delsi xam naan de, waaye ñam yi jigéen ñi indi ñam yi bo ñu ngi fa tegaat nañ ko fa fekkaat, lekkul ko, lekku ci dara, lekku ci dara.
Ba mu jaay ci géej gi.
Bi ma ñëwee nag da waxtaan moom, mu ne ma Mour Cissé, mu ne ma, mu ne ko mu ne ma mi nga bato bu daw ba tuuti si beneen boor ba. Mu ne fu mu jëmate? Mu ne ko fenn. Mu ne ma noonu laa def si Yàlla nag. Waaw, sës naa rëkk si Allahu, amatuma fenn fu ma xenu, sama naaw gën a xëy. Man xam naa ñàkk, man suma sëriñ mii faa ko bëgg a ñàkk. Ah, waaye tegul du fi dundaat gannaaw gi passé wu 7 at, passé wu 7 at.
Waaw Mor Cissé, ñu laaj la rek sëñ Muntaxa ni mu naan dundee ak taalibe yi ak na laan defee ak taalibe yi ak ba bàyyam génne àdduna nga xam ne moom la bàyyee liggéey bi mu nekkoon amoon na 40 ans yi fi xawoon a doy waar lool lool. Loo ñu ci mën a nettali ak taxawaay bi mu am ci kër Alaaji Omar Ndaw yóbbu ko foo xam ne ñëpp di ko dégg ci liggéeyam la, liggéeyam boobu lan nga ñu ci mën a waxal?
Loolu yëpp de Bi nga xamee ne sëñ Omar na wàcc na liggéey, gannaaw gi boobu dëkk bi, kër gi daal boobu xaw naa ronqee ko lool. Taalibe yi bëri, ñii dem yeneen kër yi, ñii dem, ñii dikkatuñ. Loolu daal xawoon naa doy war lool, xawoon naa doy war lool. Waaye Seydi Muntaxa taxut mu dem fenn. Waaw, toog fi mu toog rek, ngëpp li ko bàyyam jox ba ci gannaaw gi la ñëpp ñëw woyu si ko. Waaw, ñëpp ñëw woyu si ko. Waaw, baaxuwaan na ba gàmmu jotaan mu yebal taaka ak safoor bi, ñu wër taalibe yi, ñu ci def ci reeri gàmmu gi, ku am dugub def, ku am gàtt joxe. Loolu daal moom loolu daan na ko sa Fafa Ndiaye, daan na ko yéen Fafa Ndiaye. Waaw, loolu bokk nañ ci ñi daan jàpp ci gàmmu gi ci jamono Seydi Muntaxa. Ba léegi man duñ ko ba, ñëwuñ ko ba.
Léegi Seydi Mouhamadou Mountakha, lan ngañ ci mën a wax ci loo xam ne day jëriñ taalibe yi, jëriñu ñun njaboot gi, ci loo xam ne fekkuñ ko?
Waaw, Seydi Muntaxa li nga xam ne nii moom la yore ay asraru safiya la, ndax Seydi Omar Ndaw, xam ngeen ne sa secret Seydi Omar Ndaw yi lu wér la, lu sell la. Lu mu la si jox rek, loo si jëfandikoo, lu mu tuuti tuuti rek da nga ci gis dara, da nga ci gis dara. Te ku tabee ci dimbale taalibe la. Waaw, loolu xam naa ko ci moom.
Kon am na fu ngeen jaar.
Tubarkalla, tubarkalla, am na fu jaar. Kenn mënu ko wax si rajo nag, waaye kon na fu jaar. Waaw, tubarkalla, dimbale na bu baax a baax a baax, ku mën a dimbale taalibe.
Loo ñu mën a wax ci bis bi gàmmu? Maanaam loo ñu mën a wax ci gàmmu?
Waa gàmmu Daaru Rahmaan gi de, sa kaw ci kanam rek. Bu Muxtaar gàmmu ñëw naa fi, mbooloo mi tubaarkàlla. Tey maa ngi nii si gàmmu gi, mbooloo mi tubaarkàlla. Waaw, ku si gàmmu rek dinaa ñëw bu soobee Yàlla. Njaboot ak Seydou Muntaxa, njaboot Seydou Adama Ndaw, man xooluma si benn sikk. Waaw, xooluma si dara. Ku si ñëw rek, ku ma si gis rek, yaag sa morom laa yemale, ndax suma doomi sëriñ ñëpp laa yemale. Ku si gàmmu rek ma ñëw. Waaye gàmmu gi sa kaw sa kanam rek. Gàmmu gi tubaarkàlla, tey jii nga xam ne nii réew mi yëpp dafa bëri xew-xew, te tere nit ñi bëri. Waaw, tere nit ñi bëri. Bu doo doon xew-xew yi dana ëpp lii. Tubaarkàlla, sa kaw sa kanam rek. Waaw, yokk rek laa ci gis. Ku fi ñëw it yokk rek nag. Waaw, ku fi ñëw it da nga yokk ci saayir, si nga yokk si baat.
Tax nga ñëw ci gàmmu?
Waaw, gàmmu gi nee naa la man def nañ ko ay xat yu du ma ñëwuma. Waaw, def nañ ko ay yu ñëwuma. Benn bis ma tëdd gént rek, Seydi Muntaxa bu génn na jamono lu yàgg, mu ne ma: Modou Cissé, yow lu tax doo ñëw si gàmmu gi? Waaw, Modou Cissé Leeraan, Modou Cissé Leeraan rek laay wax, lu tax doo ñëw si gàmmu gi? Ma ne ko: ah, man de gàmmu gi moom daal ñëwaguma si de, du dara de. Mu ne ma incha dal ñëw si gàmmu gi. Waaw, loolu ñëw si gàmmu gi, loolu moo tax gàmmu gi boobaa léegi ñëwuma ko tardé.
Waaw, léegi looy dénk taalibe yi, mbokki taalibe yi, lan nga leen dénk pour ñu mën a tëj émission bi rek, incha Allah?
Sama mbokk taalibe de, lu ma leen di dénk mooy taalibe dafay am pas-pas. Taalibe li mooy jëriñu si sëriñam, moom si moom laay ne. Waaye sëriñ amul benn sikk, taalibe moo war a sikk. Taalibe moo war a jàppee sëriñam lu mu ko war a jàppee, wala mu teg ko fu mu ko war a teg, wala mu yox yoxi, du mën a jëriñu. Sëriñ kat, taalibe bu am pas-pas la mën a defar, waaye ko amul pas-pas kenn mënu ko defar. Waaw, taalibe bu am pas-pas la sëriñ mën a defar, def ci moom njub, def ci moom bëgg Yàlla, bëgg Rasulullah, wala mu ubbi wasagam bu ñëpp xam ko. Loolu taalibe bu am pas-pas lañ ko mën a defal, waaye taalibe bu amul pas-pas kenn mënu ko defal.
Lan la la sëñ Muntaxa waxoon ci sa wàllu am-am?
Waaw, sëñ Muntaxa, man sama jamonoy ndaw, ku teel a man sama bopp laa, wax dëgg Yàlla, ku teel a ubbeeku laa. Te it ubbeeku gi yëpp nag dama xiir ci bëgg Daaru Salaam, bëgg njaboot ak Seydi Hadji Omar Ndaw bi. Waaw, benn bis at yooyu yàqule topp ma lool, yàqule topp ma lool. Mu ne ma: Modou Cissé, mu ne ma ni ma gisee woon sa mbir de, ba amuloon benn benn damm-damm da nga fay bàyyi ko, te yow fa nga fi war a ne, nit ñi fay war a jëriñ si yow, dana dikkaat. Waaw, dana dikkaat, bu dikkaatee dootu dem. Li ma la wax nii, fekk gisuloo ko, takkal ne fanu gudd la. Waaw, ma dem bàyyi ko ba dem si siyaare ji Alaaji Basiru Ndaw, moo waxaat ma lii. Te kenn bokk si sa morom. Toogaay bi rek kenn gis yëgoo si sa morom. Waaw, li ma wax nii ba may siyaare ji Alaaji Basiru, moom foofu la jaaraat. Mu ne ma ni ma gisee woon sa mbir, bu amuloon benn benn damm-damm, fa nga fay bàyyeekoo, te yow fa nga fi war a ne, nit ñi war a jëriñ si yow, xam nga lu ñuy jëriñoo si man. Waaw, li ñuy jëriñoo si man nag xamaguma ko. Waaw, li ñuy jëriñoo si man, man xaw ma lan la, waaye nee na ma nit ñi fa ñu war a jëriñ, fa ñu war a jëriñ si yow, kon fa mu fi war a ne, nit ñi fa ñu war a jëriñ si yow, dana dikkaat, bu dikkaatee dootu dem.
Waaw, looy tàggatoo?
Waaw, ñu ngi nuyu suma mbokk taalibe yi, Ñëpp di leen siyaare, di nuyu, di siyaare xalifa bi Seydi Sadikh Ndaw ak ay rakam ak njabooti Seydi Mountakha gi yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram, di ñaan ngeen jot seen maqaamam bàyyi te géttu ko fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Modou Cissé leeraan, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa ne temps bi moo gàtt rek, waaye konoon mu gën a leer, waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax baax, di la ñaanal sa fan wi gudd lool, Yàlla barkeel la, sàmm la, yokk ijaaba gi, yokk xubal gi, Yàlla yàggal la fi lool, barke Seydi Hadji Omar Ndaw, barke Seydi Mouhamadul Muntaxa. Su ko defee ñu ngi àndoon ak émission bi sëñ Ibrahima Ndaw Ibnu Seydi Mouhamadul Muntaxa, Seydina Moussa alayhi salaam Ibnu Seydi Mouhamadul Muntaxa, ak Seydi Mansour Ndaw Ibnu Seydi Murtada, ak Seydi Taa Ndaw borom teewee Xalifa Muntaxa KBN. Ñu ngi fàttaliku mboolem taalibe bi yëpp daal ñu bàyyi xel seen bi, di ci abonné, di amee vidéo yi, di partage yi itam, ndax télé bu am solo la, bu am solo la ci kër gi. Tabaarkàlla, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa Muhammadu.